Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ne moo di Astar, depuis un moment gis nañu dafa raaroon ci réseau yi. Mais dañu gis mu génnee benn clip bu bees tuddee ko Duma Bàyyi. Clip bi nag waa nekk na loo xam ne mu ngi def buzz ci réseau yi.
Waaw, clip bi Du Bàyyi la ko tuddee, mu nekk clip bi nga xamante ne bi waaw Mu nekk clip bi nga xamante ne bi Astar daal moom nag wax dëgg Yàlla, Yàlla daf ma booleeg moom.
Du bàyyi waa du moins.
Yaayam tegoon ko sama loxo ne ma kii sa doom la, ne ma kii sa lépp la. Wax dëgg Yàlla, mu nekk nag nit ku yaru, ku baax. Ba tey daf may nemmeeku di xool ci lan laa nekk, parce que bi yaayam génn àdduna ne woon na ma jàppale ko bu baax a baax. Mu jóge fi nag dem ci yenn pays yi, xaw fa yàgg tuuti nag. Xam nga loolu yëpp nag mi ngi woon, mi ngi nekkoon ci li nga xamante ne moom moo di musique, parce que xale la, xam na musique, parce que yaayam da doon way. Waaw, mu nekk xale.
Yaayam da doon woy?
Waaw, yaayam da doon way. Am na Astar am na kii yu bëri yoo xamante ne yaayam moo ko bind.
Non, loolu mosuma. Ay textes yoo xam ne
ay textes yu bëri yi nga xamante ne bii moom la way bi mu nekkee xale. Yaayam moom moo ko bind. Donc xale la, xam na musique, xam na fi musique jëm, parce que musique dafa nekk loo xamante ne bii nag doomu aadama la de, day dox.
Day dox.
Musique day dox, moo tax ñu si bëri dañuy dem di jàng, di jàngaat ci li nga xamante ni moom moo di musique. Moom nag bu jógee fii dem ci yenn dëkk yi jàng musique, ñëwaat, Du Bàyyi. Pour man son la bi nga xamante ne bii son la buy wax, maanaam du bàyyi, parce que Astar dañ fi yaakaaroon na bàyyi na way. Man mi
Bàyyi na woy, waaw, ñu bëri déggatuñ ko woon ci affaire woy.
Déggatuñ ko woon ci affaire woy.
Parfois rek lañ ko doon gis ci TikTok bi, moom ak sëram bi di Mati, ñuy def ay vidéo wala genre yu demee noonu.
Loolu yëpp nag, loolu noonu yëpp rek, bon, mi ngi doon nekkoon ci musique bi, di jàng musique bi. Donc gis nga ko bi mu defee retour am, def na retour boo xam ne retour bu macha Allah.
Bu macha Allah.
Nekk ki nga xamante ne bii aussi xale la, waaye am na jom.
Am na
Parce que dama koy dégg ci ay interview yam chaque jour mu wax naan xale yi maa leen yor. Mel ni moom mag la, mag a mag te maanaam du mag. Mais
La responsabilité ne dépend pas de l'âge.
Responsabilité ay rakkam, xam ne moom la leen Yàlla bàyyeel, comprendre comme moom moo leen war a teg ci yoon, teg leen ci ay bonnes conditions ak yooyu. Peut-être moo tax mu demande jàngi musique, ñëwaat pour nag mën a bokkaat nag bu baax a baax ci li nga xamante ne moom moo di musique bi. Parce que gis ngeen ko ba mu demee ba mu ñëwaatee, Feeling Page bi mu woy ak Sidi Diop.
Waaw, Feeling Page bi waa nekkoon na loo nekkoon na lu neex.
def na loo xamante ni bii tey Voilà, toj na àdduna. Donc bu demaatee ñëw génnewaat beneen son bi nga xamante ni mi ngi tudd Dubaï, pour man dina nekk li nga xamante ni bii lu mucc ayib lay doon.
Mucc ayib la.
Voilà, mais daal nekk na nit koo xamante ni bi daal bëgg na musique, xam na musique, te xam naa ne bu ñu ko jàppalee ci li nga xamante ni moom moo di musique sénégalaise, dina ci mën a percer bu baax a baax, ndax xale la, demagul fenn. Waaye nag maa ngi gis ay qualité yu baax.
Yu baax si moom, te nekk na koo xam ne ñëpp, comme li nga wax nii, ñëpp dañuy wax dafa yaru. Ku si mel ni Sidi Diop sax dégg naa muy wax lu ni mel ne Astar ku yaru la. Te tamit kenn du ko dégg si dara loo xam ne muy affaire yu ñàkk fayda yu xew si réseau yi wala yooyu, doo ko ci gis.
Parce que intellectuel la, dafa jàng, te yaayam da koo ñaax. Xam nga boo amee waajur, am maam boo xamante ne bi moom moo la yar, ba am ay kàddu yoo xam ne daf la ko fee bàyyi. Ak nu mënti demee, Astar ñaata temps la def États-Unis? Ah, te gis nañ ay moroom yoo xamante ni fii tey jóge nañ fi dem États-Unis, yàqu nañ ay deux pièces Ay deux pièces la ñuy doxal.
Yàqu nañ. Ak loo xam ne seen yaram sax day nekk si biti.
Seen yaram di nekk ci biti. Mais gis nga ko moom, chaque jour buy génn dafay sol lu baax. Chaque jour buy génn dafay sol loo xamante ni Voilà, day sóoraale image am quoi.
Dafay soigner image am, waaw. doo def loo xam ne ko Sol loo xam ne ko gis da nga ko ciy xeeb wala ko gis da ngay naan kii.
Effectivement, day sóoraale image am, sóoraale lépp. Loolu nag man xam naa ko bu baax, ndax wax naa la ne naa bi muy xale la ma yaayam ne ma jàppale ko.
Kon yow xam nga lu bëri si moom.
Xam naa lu bëri ci moom. Maamam da koo yar, mu bokk ci famille boo xamante ne famille bu am diine lañ. Yaayam tamit teg ko loxo bu baax a baax. Kon kooku am na lu muy sóoraale loo xamante ne bii bu ëllëgee danaan ah, bi fi sama yaay di nekk def ma ko woon, kon di ma bàyyi ba mu jógee fi.
Ma di ko def.
Soog a def, voilà.
Moo tax éducation de base dafa nekk lu am solo.
Voilà, te tamit nekk na nit koo xamante ne dafay déglu conseil, day déglu mag ñi, xam nga, déglu ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo koy bàyyi xel bu baax a baax. En tout cas daal nañ ko ñaanal carrière am bi mu nekk nii, mu nekk carrière bi nga xamante ne carrière bu mucc ayib la.
Ñu ñaanal ko ñun ñëpp mu am carrière bu mucc ayib, moom kii di Astar. Mais bu ñu jógee si Astar, kii di Viviane tamit gis nañ ni mu ngi préparé benn clip bu bees bu war a génn si week-end bii nii.
Viviane nekk ki nga xamante ni bii kenn dootu ko naataam la ci musique sénégalaise. Dama koy wax, Viviane maanaam man bokk na ci artistes yi nga xamante ne artistes yi ma gën a naw fii ci Sénégal. Xam nga la moo tax? Parce que dafa tarbiya musique. Gis nga musique da nga koy tarbiya mu fay la. Wally Seck dafa mas def benn interview boobu mi ngi doon xale, mi ngi naan lépp lu ma am dama koy def ci musique, waaye bu moom musique fayee rek ñoo xam ne musique fay na ma. Ana mu tey? Tey musique bi ngi koy fay. Waaye da doon fay ay matériel am di ko def ci musique, parce que papaam dafa am lu mu ko jàngaloon, mooy que ne musique boo ci nekkee bul xaar ku la jàppale, yow yaay jàppale sa bopp.
Da doon am cachet, dem woy, papam fay ko, jàppale ko de, da koy fay. Waaye Waaw, bien vrai que doomu artiste la, papaam li mu gën a li mu moom Wally, avantage bi mu gën a am mooy que ne dafa judd ñu ne doomu Thione Seck, kon kooku pour mu percer yomb la.
Koy fay.
Lu yomb la. Mais am na foo xam bu fa jaaree rek mooy Viviane. Viviane dafa nekk ku nga xamante ne bi dafa tarbiyo musique bi muy nekk ci Youssou Ndour, di jàng, di aaw, topp ci ginnaaw Youssou Ndour, di tarbiya, di ko xool, di xam fan la mën a jaar ak kii boobu yoon bi la doon xool. Donc musicien, artiste, boo nee ba gis yoon bi rek, da ngay mën a demal sa bopp. Te Viviane maanaam nekk na artiste boo xamante ne yéen xamu leen Viviane sax, parce que xam la moo tax ma wax ko, maanaam musique bi muy joué nii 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 nii, maanaam dafa jaar foo xamante ni boo dul artiste dëgg dëgg Doo ko mën def, parce que am na ay boîte yu mu daan mës a joué yi nga xamante ni bi li mu daan joué te Crow Music la tudd.
Boo dul ndaanaan dëgg dëgg.
Crow Music, maanaam Crow Music, yow yaa ngi dem de ci boîte boo war a joué, mais yow xamoo lan nga war a joué. Xam nga fii da ngay ñëw ñu ne la way bii ngay way, lii ak lii ak lii ak lii, yow nga xam ne yow mbalax nga war a joué, mais foofu da ngay dem pour jouer, mais yow xamoo lan nga war a way, xamoo loo fay fekk, xamoo jazz nga fay fekk, xamoo voilà, xamoo reggae, xamoo techno, xamoo lan. Maanaam yow dañ lay tegal instrument boo xamante ne bi yow lépp lu mënti doon rek mën ngaa way ci kaw. Loolu nag ku ko mën a def rek nag mën nga way lépp. Viviane nag foofu la toll, mu toll mu nekk artiste bi nga xamante ne bi tey depuis loolu nag mi ngi sagal suñu dëkk, mi ngi dem, mi ngi ñëw, mi ngi indi Lu ne indi na ko fi.
ay trophée.
Tey dem na ba am na dëkk yoo xamante ni boo nee Viviane sax dañ koy xam.
Dañ koy xam.
Loolu yombul ci nga doon musicien, nga doon artiste Sénégal, parce que ku ne xam ne ñun suñu musique la plupart fayul, suñu dëkk la yem, parce que olof bi ñuy làkk. Mais da ngay dem sax dëkk ci yeneen dëkk yi nga xamante ne français la ñuy làkk wala anglais, ñu xam Viviane, te pourtant que xam olof bi nga xamante ne moom lay làkk. Mais dañuy sukkandiku ci musique bi nga xamante ne moom lay def pour mën a xam ne kii li muy wax ni am na solo. Parfois musique bi da lay indiqué ci li artiste bi di way te doo ko xam. Voilà, parfois tamit sa clip daf lay indiqué ci li artiste bi di way te doo ko xam. Moo tax am ñoo xam ne dañuy seetaan clip rek xam li clip bi di wax.
Xam.
Am ñoo xam ne dañuy déglu musique bi rek xam ne musique bi lan lay wax. Vivi nag foofu la toll. Kon bu ñëwee war a génneewaat leneen li nga xamante ne bi lu bees la, dañ naan kat nekkul li nga xamante ne bi tey maanaam lu ñu miis la.
Lu ñu miis la.
Ndax lu mu Mu def it.
yàgg nañoo bégal.
Mais lan la war a génnee?
Waaw, loolu la ñëpp di laaj.
Loolu la ñëpp di laaj.
Loolu la ñëpp di xaar.
Voilà, loolu la ñëpp di xaar, parce que boo xoolee Viviane am na certain temps boo xamante ne bii wayu ñu ngi dugg ci koor gi. Viviane jël lépp teg, ñu dugg ci koor gi, ñu gis problème mu Pape Cheikh Diallo.
Waaw, te ku ne xam ne ñoom ñaar ni ñu meloon.
Ñoom ñaar ni ñu meloon, mu jëlaat musique yëpp teg ko ci suuf. Parce que nag loolu la nit war a mel, nit da ngay mën sa nit. Sa nit bu nekkee ci tolof tolof, da ngay jël li nga gën a bëgg teg ko ci suuf, wala nga jël li nga gën a bëgg jox ko ko. Donc mu toll ci moment yooyu, toog lu yàgg nag, toog lu yàgg, génnewul dara, joué wul, deful dara, ba yenn artistes yi ku si nekk di génnee, góor ñi ak jigéen ñi, gis nga fi Titi génnee na fi, gis nga Mia Guissé barki démb rek génnee na fi.
Kii di Kumba Gawlo. Kii di Kumba Gawlo.
Kumba Gawlo def na fi concert am ak yooyu yëpp, yooyu yëpp ñëw fi, ca moom mi ngi toog deful woon dara. Loolu yëpp nag li ko waroon nekk ci ay tolof tolof yi nga xamante ne xaritam moom moo ci nekk, mu koy jàppale nag, teg ci loxo bu baax a baax. Mais dama ne Viviane même bu toogoon 50 ans wayu, bu génnee lu mu génnee day def it. Loolu moom man xam naa ci dara, parce que xam na musique, dund na musique, waaye tamit nag
Macha Allah. Yàgg na ci musique, xam na ni musique di demee.
Ndaanaan la doon aaw di nekk ci ginnaaw, te Youssou ma koo doon aaw, Youssou maa jigéen doon rek kooku moom Wax dëgg Yàlla moom.
Doy na. Star planétaire la. Képp ko doon aw rek, loo def ci musique, Loolu du ñu jommal.
C'est ça.
Mbokku internet yi, lii lañ leen andiloon tey ci seen actualité. Junior, looy tàggoo?
Waaw, li may tàggoo nag mooy saa su nekk rek di jaajëfalaat ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy topp fii ci Setsima TV, di jaajëfalaat ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy suivre fii ci Setsima TV, di leen wax ne man ak Souadou tey la, suba man ak keneen, maanaam équipe bi daal kenn amul place fixe. Tey da ngay ñëw ànd ak kii, ginnaaw suba nga ànd ak kii, cameraman yi sax dañuy toog ci plateau.
Kenn amul place fixe, Dañuy toog ci plateau.
Voilà, donc mu nekk li nga xamante ne bi lu ma neex la, parce que daanaka ñi ngi soog a jàkkaarloo man ak yow pour def li nga xamante ne bi tey moom moo di émission. Mu nekk nag li nga xamante ne bi maa ngi koy jaajëfalaat bu baax, di jaajëfal nag képp ku nga xamante ne bi yaa ngi fii ci Setsima TV di ñu suivre, Souadou, di jaajëfal ñëpp rek.
Waaw, di jaajëfal ñëpp, ñu ngi leen di dox dig daje si lu dul yàgg dara seen beneen émission ak yeneen actualité. Di jaajëfal suñu réalisateur bii di Ousmane, nga xam ne affaire yëpp bu mënee yemb ba ngeen di ko gis si moom la jaaree.
Macha Allah.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, Setsima TV.
L'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.